Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 22 ci muharram, muy weeru tamxarit, di weeru njëkk ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru juillet ci atum 2024. 22 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na. Li ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, yàlla na nga ma jéggal, yàlla na nga jéggal samay wayjur, yàlla na nga jéggal way gëm ñi bés ba ngay taxawal ak regle. Rabbana xfir lii wa li walidayya wa lil muminina yawma yaqumul xisaab. Rabbana xfir lii wa li walidayya wa lil muminina yawma yaqumul xisaab. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: desul ci ak nubuwa lu dul way bégale yi. Ñu laaj ko ne ko lan mooy way bégale yi? Mu ne mooy gént gu baax. Xadis bi Buxaari nettali na ko. An Abi Hurayra an annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: lam yabqa min annubuwati illa almubashiraat. Qaalu wa ma almubashiraat? Qaal: arruya alsaalixa. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5h37, 5 waxtu yu tegal 37 simili. Tisbaar 13h40, 1 waxtu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h38, 7 waxtu yu tegal 38 simili. Gee 20h49, 8 waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h52, 6 waxtu yu tegal 52, di so 19h34, 7 waxtu yu tegal 34. Yàlla na yàlla nangul te nangul leen, amin.